البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن قاموا سراحا لإحياء الجنات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci seen site bi di Ndindy Actu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, ci di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li tariixatil muridiyya, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te mottali ay yéeneem ci sëriñ bi te ñaan ko ak moom. Ñoo ngi siyaar ak a ñaanal Sëriñ Xabaas Mbàkke, xalifa Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim gépp borom Daaru Muxti. Di siyaar ak a ñaanal Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke, xalifa Cheikh Abdul Xuduus, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Abdul Xuduus gépp, tàmbalee ko ci moom ba ci Sëriñ Abdul Xaadir, tàmbalee ko ci dalee ko ci soxna Moominatu ba ci soxna Nafisatu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal bu baax. Ñu ñëwaat ak yéen te ci seen beneen émission jaar-jaari mag ñi, ngir fàttaliku kenn ci yoon wi, kenn ci lislaam ji, kenn ci diine ji, ñu di ko wax Cheikh Abdul Xuddus Mbakke. Cheikh Abdul Xuddus Mbakke nag, ngir waxtaane ko dana jafe lool, waaye dana yomb lool. Cheikh Abdul Xuddus dana jafe ci ñun mooy ngir bokk gi nu Yàlla boole, ndax nit moom bu leen xasee, bu leen suñ Borom xasee boole ak bokk rek, lépp loo wax ci moom dafay mel ne ci bokk gi, mbokk gee tax. Waaye nag li ñuy wax ci moom mbir la moo xam ne képp ku ko dégg te xam ko da nga xam ne yokku luñ ko dara, wàññi luñ ko dara, dañ ko fas yéene wax ni mu amee rek. Sëriñ Abdul Xuddus Mbakke nekkoon ñaareelu xalifa Cheikh Ibra Faty, waaye li jiitu loolu askanam, waajuram bu góor mooy Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti, foofu jot doy naa yem. Waajuram bu jigéen mooy soxna Marème Balla Sill. Soxna Marème Balla Sill wax nañ ne mooy taawub sëñ Mirina Sill. Sëñ Mirina Sill nag baayam di Ahmadou Numbe Mar Sill. Sëñ Ahmadou Numbe Mar dafay koo xam ne dafa yàgg jaxasoo ak Cheikhul Xadim ak njabootam, wala sax jiitu Cheikhul Xadim, Sëriñ Mor Anta Sali ci boppam la jaxasoo woon lool, moom Sëriñ Tayba Ahmadou Numbe Mar Sill mi nga xam ne moo sanc Tayba Dakar. Sëriñ Tayba Ahmadou Numbe Mar Sill moom mii moo jullee Sëriñ Mor Anta Sali. Waaye sëriñ bi dafa am tawféexi, sëriñ bi man mas naa wax ne dañoo jël, dafa jël njabootam jaxase kook njabootam, ndax am na relation ak sëñ bi bu am solo boo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lool, tey am na fu mu ko teg, ndax Yàlla dogal na ñaari sëtam ñi ngi woon ci kër sëriñ bi, muy soxna maam Xari Mbar ak soxna maam Xari Daaru. Soxna maam Xari Mbar mi waajuru sëriñ Abdou Samad ak soxna maam Xari Daaru mi waajuru soxna Maymuna as-Suxra bintul Xadim. Waaye ni ki noonu ni sëñ bi jëlee ñaar ci ak njabootam di njabootuk sëñ Bamba Faxuja, noonu la Cheikh Ibra Fatim it jël ci njabootam, muy sëñ soxna Mariam Balla mi waajuru sëriñ Abdul Xudus mi ak Cheikh Mouhamadul Habib ak ñañ ko bokkal ñëpp, danañ ñëw ci kanam. Waaye njabootu sëriñ bi itam ñi ëpp ci ñoom, koo fi dem rek danga fekk njabootu sëñ Ahmadu Ndumbe Mar Syll. Dalee ko ci Cheikh Moustapha, yoroon na ko ñuy wax soxna Mar Syll, di doomi sëñ Mirina mi nga xam ne moo jur soxna Mar, soxna Mari Balla mi jur sëñ Cheikh Abdul Xuddus mi muy waajur sëñ Xaadim. Boo demee kër Cheikh Mahamadul Fadil, Cheikh Ibrahima Khalil Mbakke mu Cheikh Mahamadul Fadil, moom it waajuram mu jigéen di soxna Mar Syll, sëtub sëñ Ahmadu Ndumbe Mar Syll la, ndax soxna Mar doomi sëñ Bamba Faaxu ji la, moom ak soxna ñaari xel yooyu ñoo bokk benn waajur. Boo demee ni ki noonu, boo demee kër sëñ Abdou Lahad da nga ko fekk soxna Bintu mi caatum sëñ Bamba Faaxu ja. Boo demee kër sëñ Mouhamadul Mourtala, soxna Maar nekkoon na fa ba tey.
Boo demee kër sëñ Abdul Qadir, soxna Bintu ba tey sëtaatu sëñ, sët la ci sëñ Bamba Fako jëm moom yi rek, sëñ Tayba Ahmadu Ndumbe Mar Sylla. Kon moom dafa jaxasoo njabootu sëñ bi. Nga demee kër sëñ Chouaïbou, sëñ Baaram, sëñ Chouaïbou ak sëñ Mouhamadul Mourtada, ñoom ñooñu ñëpp ci askanu sëñ Ahmadu Ndumbe Mar Sylla fa ñu bàyyi ko. Kon loolu lépp day wane rek sëñ bi ni mu jaxasoo woon ak sëñ Ahmadu Ndumbe Mar Sylla. Kooku mooy wajur soxna Mariam Balla, moom moo jur sëñ Abdul Xuddus mi nga xam ne sëñ Mirina ko jur. Sëñ Mirina ci boppam itam, bi sëñ bi dem ci géej gi, moom la dénkoon soxna Fatimatu maam, wajur Cheikh Mamadou Bachir, nga xam ne am na moom ak njaboot. Kon seen jaxasoo yàgg na lool. Foofee nag la Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke génne. Cheikh Abdul Xuddus mi ngi bokk ak Cheikh Mouhamadul Habib moom maam Thierno, ak Sëriñ Mahamoudan jàngalekat bu mag boobu, ak soxna Astu Thierno mi ne woon kër Cheikh Mamadul Fadil, ak ku ñuy wax soxna Aminta Mbàkke. Ñooñu la bokkal ndey ak baay. Cheikh Abdul Xuddus mi ngi génne àdduna ci atum 1909. Bi mu gënee àdduna, mi ngi fekk sëriñ bi mu nekk ci yeen Jolof, ci këram yooyu nga xam ne Cheikh Ibra Faati sancaloon nañ ko sancaloon nag ko comme ni ki mu ko sancale woon Touba, nga xam ne sëñ bi daf ko wutaloon ay tur mu mel ne Daarul Marnaan, Daarul Marnaan ak Daarul Xuddus, Daarul Rahmaan bokk ak Daarul Xuddus ak Daarul Minan. Noonee la sëñ bi amee woon ca yeen Jolof kër gu ñuy wax Daarul Rahmaan ak Daarul Xuddus. Cheikh Abdul Xuddus Mbakke mii nag, bi mu génnee àdduna, dafa fekk sëriñ bi mu nekk ci kër gi ñuy wax Daarul Xuddus. Sëñ bi joxe ndigal ne kon nañ ko tudde Abdul Xuddus. Loolu mu indi Abdul Xuddus ji. Fekkoon lu ko jiitu tuuti, sëñ Abdou Rahman moom maam Thierno moom it gane woon àdduna, fekkoon sëñ bi nekk ci kër Daaru Rahman nga, moom nañ ko tudde Abdul Rahman. Comme ñoom noonu lañ magantee. Mi ngi gane àdduna ci atum 1909. Bi mu matee, bi mu ganee àdduna ba sëñ bi joxe ndigal ñu tudde ko noonu, bi mu demee ba mata dal jàng, waajuram bu góor Cheikh Faty daf ko yóbbu ci Sëriñ Soosa Njaay. Ku ñuy wax Sëriñ Soosa Njaay moo ko jàngal alxuraan ba mokkal mokkal wu rafet, bind kaamil. Ba mu bindee kaamil ba noppi, tasanteeg Sëriñ Cheikh Faty Fall mi Cheikh Ibrahima Faty tuddee borom Cheikhul Khadim indi kaamilam, ak Sëriñ Abdourahmane indi kaamilam, mu ñu boole ñetti kaamil yooyu yëpp. Cheikh Ibrahima Faty boole ñetti kaamil yooyu yëpp, dem jox ko, yët ko Cheikhul Khadim ci njaarim. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu yët ko kaamil yooyu, sëñ bi téer na leen fa ab diir, dool leen a bind aw kayit, boole leen ak sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu boole leen ak sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi, sëñ bi da caa bind ci kayit woowee, sëñ bi da caa bind ay téere na leen ko jàngal. Téere yooyee sëñ Abdou Xudoos daana ko nettali, bokk na ci ñaari tasawud yi, muy tasawudu subbaan ak tasawudu sixaar ak Mawaahibul Xudoos ak mu layin, defe naa ca la bokk, ak yéen ak téere yoo xam ne taxu ko takk lool. Sëñ bind ko ci kayit ne leen ko jàngal. Bi ñu àggee, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi jàngal leen téere yooyu yëpp bañ wattu ko, bañ maîtriser ko. Mu woo leen nag bis, moom sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, ne leen xam-xam bi ñuy jàng moom jeexut, xam-xam bi fi nekk mu mën leen ko jàngal jeexut, waaye téere yi nga xam ne sëñ bi waxoon na ne ma jàngal leen ko nag, téere yooyu mat na, kon da ngeen delluwaat ci sëriñ bi. Bi ñu delloo ci sëriñ bi, sëriñ bi wax leen ne leen foofu day naa yem, na ngeen dellu kon ca seen baay te nekkal ma foofa. Foofu rek nga xam ne kon seenum njàng taxul mu bari lool. Te boo daa dégg sëriñ Abdul Xuddus ay waxam ak i jëfam ak pas-pasam ak da nga jàpp ne ku jàng lu baree baree bari la. Waaye xam naa ne loolu dañ koy dugal ci li nga xam ne wax nañ ne sëñ bi daana wax Cheikh Ibra Faty, bu ko masaa jàngal ab téere, njëlbeenu téere bi defe naa ba mu xaaj, daf koy wax ne ko li ci des mbokk baaxee na ko mbokkam. Kon lu ci ëpp mën nañoo wax ne kon sëñ Abdou Xudoos ñoom foofu la leen, foofu sëñ bi daa jaarale seen waajur rek, foofu la leen jaarale, ndax taxu ñu jàng téere yu bari. Waaye nag maanaam te jànguñu téere yu bari, waaye lu baat boobu sëñ bi wax dafa mel ne dafa am lu mu ci dugal. Cheikh Abdou Xudoos koo ko xamoon xam ne ku farlu woon na ci, ku bëggoon xam-xam lool, mu ñoroon ko te mu bari ko, bari woon xam-xam lool nag, ndax Xam ngeen ne nekk ilimaani Cheikh Ibra Faty yombut. Waaw, te moom Yàlla dogal na mu daa jiite Cheikh Ibra Faty ci dundam. Waaw, ci at yu mujj yi daana ko jiite. Noonu ko sëñ Mbaye Guèye Syll di faral di nettalee, di wax ne dafa génn bis wax ne dafa woote bis wax ne nañ ko wol Abdu. Ñu ne ko Abdu man, mu ne ñaari Abdu yi moo ci gis rek. Ndax moo tax ñoom ñaar ñëpp daanañ ko jiite, ku ci ne daana ko jiite julli, sëñ Abdourahmane ak sëñ Abdul Xudus. Cheikh Abdul Xudus Mbàkke nekkoon murid bu dëgg bu dëggal boo xam ne dafa teg tànkam ci màndarga yi Cheikhul Xadim joxe ne ku mel nii kat mooy am murid saadix. Cheikh Abdul Xudus moom mënoon nañoo ak muritam ku dëggu la woon, ku dëggu la woon koo xam ne ku gëmoon ab Cheikhul Xadim la te daw ko te yemalewu ko woon ak dara. Te waa kër sëriñ bi it ñëpp kenn ku ci nekk ñëpp ci jamonoon teel ñoom ñëpp kenn ku ci nekk fa mu la waroon teg teg na la fa. Njabootu Cheikh Ibra Faty gi nga xam ne ñoo ko magoon ci njabootu baayam itam fa mu leen waroon teg teg leen fa, ku mel ne Sëriñ Modaw Balla mi nga xam ne moo nekkoon kilifaam. Ndax bari pësteef ak bëggug taalibe daana moo tax daana faral di wax ne am murid de ndigal lu ñëw dafa jàpp ne ci ndigal lii daal la sama aajo war a fajo, waaye wóorta daana bokk ci ay waxam, daana wax loolu, daana wax ne murid daal wóoruta ndigal lu ñëw rek dafa war a jàpp ne man ci ndigal lii ci la sama aajo di fajoo. Ndax waaye bul ne rek liggéeyoon naa Cheikh Moustapha wala liggéeyoon naa Cheikh Mouhamadoul Fadil wala liggéeyoon naa sëriñ bi te xamula ndaxam la nga liggéey yoon ndax suñu borom nangu na ko mu déet. Kon foofu la nekkoon. Mu nekkoon itam ku sàmmoon koo xam ne ku ragal Yàlla la woon, ndax ragal Yàlla foo ko takk wees na ko, mees na cee wax lu bari, waaye doy na sëkk rek ci am na bis muy naafil ku ne xam ne Cheikh Abdou Khoudous Mbacké ku yàggoon ak julli la, te loolu lépp teewlu borom subhaanahu wa taala moo taxoon mu mel noonu. Wax nañ ne am na bis muy naafila ba jiit fett ko ci jëbi, waaye taxut mu yokkat ca naafila ga wala mu yàkkamti wala mu parax paraxi, daa continuer ak jaamu yàllam ak taxaw na mu daa taxawee ba julli gi jeex takk, mu door a wax ne kat bi mu sëlmalee la door a wax ne ab saay-saay jaaroon na fi, waaye taxut mu yàqal ko dara ci jaamu yàllam. Loolu maanaam ragal Yàlla ak bàyyi xel borom subhaanahu wa taala bokk na ci képp ku ko masaa tàggu di dem Makkatal Mukarram, lam la njëkk a wax mooy soo àggee kat nang ma fa fasal njëggalul Yàlla ak yërmandeem. Képp ku ko masaa tàggu di dem Makka rek loolu lay wax. Ku sàmm la woon koo xam ne léppoon ci ak dundam daanaka daf ko daa woor. Léppoon ci ak dundam lu ci bari daanaka daf daa woor bëccëg gi di dundal guddi gi. Nga xam ne moom xamewutoon, maanaam mën nañoo wax ne daanaka lim daa woor sax mu ëppoon lim daawut woor. Loolu lépp nag bàyyi xel borom subhaanahu wa taala ak teg ko fa mu ko war a teg. Teewul nag ak taalibe noonu la ko barile woon, ku amoon pësteef la ci ni ko sëriñ bi jàngalee ci murit. Kon daal nit la koo xam ne ku ñu war a jàngewaat la ci, ku ñu war a jàngewaat lañ ci moom, ci pëstéefam, ci doxalinam, ci bëgg sëriñ Tuubaam, ci bëgg bëgg goo xam ne daf koy teg ci sariya, teg ko ci sunna. Waaw, kem ni ko Seexul Xadim jàngalee murit saadix nan la war a mel. Boo xoolee Cheikh Abdou Khoudous Mbacké jikkoom yépp da nga xam ne kii murit saadix dëgg la, ku jullit xaqan la, waaye murit saadix dëgg la. Mu nekkoon koo xam ne réew mi ak bitim réew yi yëpp dañ ko daa bàyyi xel bu masaa di wax la, bu masaa di wax ci rajo bi wala mu wax ci Korite ak Tabaski, ndax ku ne xam na ne moo nekkoon imaamu ratib bu Darou Mouhty. Waaw, nekkoon na yàgg na, yàgg nekk na ci lu yàgg yàgg jamono Maam Cerno daana ko jiite, waaye ginnaaw bi Cheikh Ibra Faty jógee itam Cheikh Modou Awa Balla moom la defoon ilimaan ja, mu daa jiite kore ak Tabaski yëpp. Waaye xutba yu am am solo yoo xam ne su ko daa def réew mi yëpp kenn ku ci nekk wax nañ ne da ngay faral di wax, dañ daa faral di wax ne ndax ilimaan Darou Mouhty ji waxagut, ngir bàyyi ay waxam, bàyyi xel lool ay waxam. Gis ngeen histoire boobu moo nettali ci diggante ki faatu woon Darou Mouhty dañ koy yuuxoo di jooy ci ak guddi. Maam Cerno Birahim yónnee laaj li ñu jooy lu mu doon, ñu ne ko ku faatu la ñu jooy. Mu ne ah, man ma jàppoon ne sax kenn warut a jooy guddi lu dul tëdd guddi, fàtte julli gee rek, jàpp naa ne moo dara jooy guddi. Loolu ba ko sëñ Buxulo nettalee, am na ci koo xam ne bokkutoon ci tarixatul muridiya, waaye fa saasa Bi keroog bi muy diglu ñuy teg xutba Sëñ Abdou Khoudoss bi ci ginnaaw gee, mu di ko diglu tëdd néegam jaaxaan, fekk loolu dal ko moom mu tëdd te julleegut gee. Bi Sëñ Abdou Khoudoss waxee loolu dana bëri daal di gaaw jug, daal ne kii daal fu mu mën a nekk dana fexe ba gis ko nga fasanteeg moom kóllëre, ngir ñeme dëggam ak sàmmoom ak bàyyi xel borom subhaanahu wa taala. Moo tax xam ngeen ne ay waxtaanam lu ci bari boo ko digloo da nga dégg mu naan sëñ bi day wàccoo na ak noonu fii ci te moom nit ku sàmm la woon, ku ragal yàlla woon, ku ragal yàlla la woon, koo xam ne lu ci bari bu daa wax dara day wax ne man de duma leen wax mukk ci sëñ bi wala Cheikh Ibra Faty loo xam ne fekkewuma ko wala gisuma mu bind ko wala mu wax wala mu wax ma dégg ko, ndax yàlla defal na ko tawféex mu fekke Maam Cerno 35 at. Xam nga kooku magum jëmm la. Te it mag mu sàmm la woon moo xam ne bu daa nettali dara wala muy wax dara dana bàyyi xel ne kat li ci kanam lépp ak li suñu borom digle ci maanaam wax la nga war a wax. Moo tax bu daa wax ñëpp dañ koy bàyyi xel, ñëpp it dañuy bàyyi xel ay waxam bu baax a baax a baax. Bi nga xamee noppee naa gis Maam Cerno ci atum 1943, noonu la ànd ak sëñ Modou Awa Balla nekk ci ginnaawam, mate ko sëkk. Sëñ Modou Awa Balla it doyloo ko lool, yëkkati ab taawam jox ko, yëkkati këram, génn këram jox ko, ba noppi nag daan lépp lu jëm ci mbir diinam rek moo ko ci doy. Mu ànd ak moom noonu ba ci 1982 la nekk xalifa Cheikh Ibra Faty, mu liggéey liggéey yu am solo ca Darou Mouhty. Bokk na ci bi mu nekkee Cheikh Ibra Faty mu indi fa téléphone, booba téléphone am fa woon, ak courant bi ak courant bi, ndax jamono Sëñ Modou Awa Balla booba wax nañ ne defe naa groupe ak lu mel ne salaire xeet yu mel noonu lañ daa jëfandikoo, waaye Sëñ Abdou Khoudoss indi na fa courant, indi fa ndox ak tëli ak yoon wi muy tëli bi, ak yokkaat forage yu bari. Foofu jàkkee Cheikh Ibra Faty jooju tam mu tabax ko. Yooyu yu ci bari, lu ci baree bari daal def na ko fa ci ay maanaam wutal leen hôpital yépp, Sëñ Abdou Khoudoss moo ko fa def. Liggéeyal na Maam Cerno bu wóor a wóor ci njabootam gi ak ci dëkkam bi bu baax a baax a baax. Moo fi nekk ci atum 1982 ba ni mu wujjee boroomam ci atum 2003. Nga xam ne diggante boobu mu nekkoon koo xam ne it ku sàmm la woon. Sàmm gi ma doon wax léegi àggoon na ci président Abdou Diouf, mosoon na koy seet si, su ma juumut loolu ay 98 wala 99 ci jamono élection yooyu la. Xëy na bu fekkee ñëkkoon na faa dem beneen, waaye fàttaliku naa man 1999 ba fa Abdou Diouf di ko seet si moom, man fa la ma fekk. Waaye nag am na ci yoonu ko Abdou Diouf doon seet see daal boo xam ne moom la ko njëkk a gis moom. Booba la sax la ko wax ne ko foofu nga xamee ne ku sàmm loon te ragal yàlla te gàttal ab tànkam, ndax xam nga mag mu toll noonu nga xam ne 1909 la gane àdduna ba ni mu nekkee xalifa, Abdou Diouf ñëw di ko seet si, mu ne ko yow laa jox, yow laa njëkk a jox loxo ci président de la République. Xam nga kooku ku gàttu tànkam, ku gàttu tànk la. Ba noppi mu boole ci sàmm goo xam ne xam nga mujj gi gis bi neexatut. Jamono yooyu Abdou Diouf di ñëw booba gis bi neexatut. Biñ ne Abdou Diouf suba la fi ñëw, dafa woo sëñ Mouhamadul Habib doomam ngir sàmm gi rek, woo sëñ Mouhamadul Habib doomam muy rakk sëñ Abdourahman ne ko bu subaa dama bëgg nga teel a xëy si, ndax Abdou Diouf dafay ñëw te dafay ànd ak soxnaam, te bëgguma soxna si jox ma loxo te duma ko xam. Xam nga loolu ak sàmm mënut a weesu loolu. Kon moom daal royukaay la woon boo xam ne royukaay bu mat sëkk la. Yàlla nañ ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeem te bàyyi fi njabootam gi fi nekk. Xam nga ñoom ñëpp ay royukaay lañ wax dëgg yàlla, dalee ko ci sëñ Modou ba ci sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Abdourahman moom ñu baree bari xam nañ ko, ñu baree bari ku xamul sëñ Abdou Khoudoss moom xam nga kan mooy sëñ Abdourahman ci jaamu yàlla, ci ragal ko ak sàmm gi nga xam ne yaakaar naa képp ku xamutoon sëñ Abdou Khoudoss, boo gisee sëñ Abdourahman buñ la waxee kan mooy sëñ Abdou Khoudoss sa xel dana dem ci, boo gisee sëñ Abdourahman rek sa xel dem ci moom. Kon am na ñuy wax sax wax ju siiw a siiw di wax ne sëñ Abdou Lahad daana wax ne sëñ Abdourahman daf koy fàttali doxinu sëñ bi. Loolu lépp nag fondateur la boo xam ne sëñ Abdou Khoudoss moo ko def ci njabootam. Wax dëgg yàlla li coow li bari bari kenn déggu leen ci coow wala ci mbiri àdduna, ña nga ca lañ war a nekk. Yàlla leen suñu borom sàmm bu baax, aar leen te yàggal leen fi ba seen yéene waajur yépp ñu mottali ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon ajuma ji njëm incha allah muy door tolloog le 8 novembre, buñ ne suba la gàmmu, ci la ñuy fàttaliku Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké moom Cheikh Ibra Faty, wutu woon ko ci at, wutu woon Sëriñ Modou Balla ci atum 1982 ba ci 2003. Yàlla nañ ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeem. Kon loolu lañ leen andiloon, àndal ko ak Sëriñ Asan.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. وقلبك على سادات الأموات تبكي.